Julli di mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziara. Tey nag ñu nekk fii ci Daaru Nahim di dëkkub Cheikh Moustapha, ñu war fee amal ab ubbiteb juma ci njiital Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune. Waaye ci biir loolu ñuy ziare bu baax a baax mbokki Jant bi TV, mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci biir réew ak ci biti réew, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare. Tey nag ñoo ngi tàbbi fii ci biir waañ wi. Waañ wi nag bi ñu fi tàbbee ñu ngi fekk jëwriñu daayira Majmahun Nurayni, waaye ñu am kenn ci suñu wet ñu koy wax Serigne Jabel Kebe. Serigne Jabel Kebe nag bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo dirigé waañ wi. Kon Serigne Jabel, xam naa dañu lay laaj rek waañ wi naka ngeen ko taxawoo ak organisation bi ak bis bi ni ngeen ko nar a taxawoo ci tàmbali ak naka ngeen ko nar a àggalee tamit.
Waaw, auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Comme ni nga ko waxee rek, bis bi moom nii rek liñ ko defee barki démb ba léegi ñu ngi fi, te bëgguñ dara loo xam ne dina manqué, ndax ñun ndigalal sëñ bi rek li ñuy déglu. Lu ñu sëñ bi wax rek ak liñ xalaat mu rafet rek dinañ ko def si bis bi, ndax ñun bis bi dara jaral nañu ko. Biig ba léegi ñi ngi fi, barki démb ba léegi liñ fi ñëwoon ñu ngi fi di togg di yàq di ko jox gan yi rek. Waaw, fu gan nekk daal ak ruq ba mu nekk dinañ ko génne jox ko si xéewal yi, te xam ne ñun bis bi rek moo ñu ñor, te ñun taalibe rek lañ, taalibe sëñ Seex lu mu ñu digal moom la ñuy def, ndax ñun amul lu ñun moom. Waaw, ñun ñëpp nag benn kàddu luñ yor, képp ku ci taxaw wax rek la nga wax rek loolu mooy am, ndax ñun lu baax lañ bëgg, ndax sëñ bi moom la ñu bëggal. Bennoo àndandoo doon benn, te yaakaar naa gis nga ko nii tey jii mbooloo muy mépp benn kàddu dong moo fi am. Wax lu baax, def lu baax ba bis bi taaru rek. Yal nañu Yàlla dolli xéewal ak lu ñu bëgg daal Yàlla ko xam, yal nañu ko defal si bis bi. Ñun daal bis bi rek a ñu ñor, sëñ bi tim moo ñu ñor, lu ñu wax rek moom la ñuy def.
Ndeysaan, xam naa kon bëgg nañoo xam tey ci bés bi ñaata mbane ngeen taal, bëgg nañoo xam tamit naka ngeen koy organiser, ndax jullit jumaa ku ne xam ne ne bu dee ubbiteg jumaa ji war nañu añi war naa mën a teel ba nga xamante waxtu wu ko nit ñi soxla ñu mën koo jot à temps, ba ñi nga xamante ni dañuy bëgg julli rek yeweeku man koo def, ñi nga xamante ni tamit xëy na dañuy bëgg a yëndoo itam kazalika ñu fexe ba ñoom it lu jëm ci wàllum reer rek yooyu naka ngeen koy programmer ba dara du ci sooxe.
Waaw, comme ñaata mbana moom xam naa dañuy xayma rek, waaye liñ fi xam démb ba léegi ñu ngi togg di taal, waaye tey daal liñ fi wax xam ne moom la ñuy taal añ moom 100 mbana yi moom day mat, te mbana gu ne dañu si def 20 kilo yi ceeb. Waaw, ndawal dinañ si def lu mat 10 kilo yi ndawal. Waaw, dinañ ko def si ceeb bi. Waaw, buñ paree tim bëgg nañ tim incha Allah bu ko Yàlla dogalee bala ñoo buñ génnee jumaa rek añ yi moom ku génn rek day raxasu añ, moom lañ ñu bëgg te moom lañ ndigal li daal loolu lañ bëgg. Waaw, fuñ génnee jumaa daal bëgg nañ daal kuy dem daal moom doo yóbbaale ab xiif. Waaw, te bëgg nañ tim ku génn jumaa rek bu soobee suñ tuwaa ñu taajal la nga añ, ak noo ko bëgg rek ñu taajal la ko.
Jërëjëf, kàddu yi am na solo. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw temps bi dafa xat, dañ leen daal di bàyyi rek, bu ko defee ngeen daal di dellu ci liggéey bi.